Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen safoo, di leen namoo, di leen titroo bu baax a baax, di am mbégte bu baax saa su ne topp gi nga xam ne yéen a ngi koy toppee. Lii nag benn concept bees bi nga xam ni bëgg nañ leen ko indil, incha Allah, su fekkee jot gi mu ngi am ci invité bi nga xam ne moom lañu am tey, di wéy turu Makhtar Ndiaye wala El Hadj Makhtar Ndiaye, ñu gën ko xamee ci Makhtar Ndiaye, wala boog bëgg Pastef les Patriotes, rawatina Ousmane Sonko. Ci loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo. El Hadj Makhtar Ndiaye, ñu ngi lay nuyu en travers.
Baax di leen nuyu, di nuyu Sénégal yëpp fu waay ne rek, ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla loolu jàmm ci réew mi ci barke Shahru Ramadan. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Fay nañ la, ziar nañ la bu baax a baax. Comme ni nga ko déggee, mën nañ ne moom El Hadj Makhtar Ndiaye dañu daan gis faral lu bëri ci lenn ci ay vidéo statut mu daan publier li jëm ci wàllu diine. Ñu dem ba si biir gis ni mu commencé di publier ay photo Ousmane Sonko, di boole ak ay textes yoo xam ni yu am important la, lu yee société bi la. Tey ji nag Makhtar, est-ce que mën nañ xam lan moo indi changement bi nga xam ni ñu jékki-jékki gis nga daan dugal ay wàllum diine, ñu gisaat ci biir nga dugal li di Ousmane Sonko, di commencé di yee askanu Sénégal ba tey ji, lan moo la dugal ci politique?
Bon, amul changement sax. Boo xool ni moom diine moom moo ñu ñor, diine mooy lépp, waaw, mooy base lépp. Diine mooy ñor parce que diine si ne mës a ne te duñ si mës a jug. C'est-à-dire boo xool diine, ñëpp xam nañ diine, mais Sonko dafa nekk koo xamante ni dañ ko war a xam. Moo waraloon franchement ñu doon jàll ay message am, bon, di ko xamal nit ñi, ñi ko xamul ñu xamal kan mooy Seydina Ousmane Sonko, di leen xamante ni projet bi mu porté, njariñ gi mu am ci réew mi, projet bi mu porté lan la ci wax ak li mu ci bëgg. Ñu gis lépp rek njariñu Sénégal la. Loolu moo waraloon franchement fu ñu toll di def ay statut, di leen wan kan mooy Ousmane Sonko, di leen wan tamit bon bëgg-bëggam ci réew mi, ndax li mu bëgg ci réew mi mooy suñu bëgg-bëgg. Suñu bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg Seydina Ousmane Sonko mooy Sénégal jëm kanam, mooy Sénégal yor beneen xar kanam, Sénégal dépassé fi mu toll.
Waaw. Sénégal yor benn xar kanam, Sénégal dépasse fi mu toll. Tey ji mën nañ ne Sénégal yor am benn xar kanam, Sénégal dépasse fi mu toll, maanaam bu ñu ne la Makhtar, loolu ñun man dégg ma wax gi nga wax, bëgg nañ nga développer pour mu mën a xam ci lan fan nga waxee exact.
Waaw, tey boo xool Sénégal li fi ne dafa bari. Sénégal li fi Yàlla feeñal dafa bari. Fii tey ñàkkul dara, tey lépp a ngi fi. Sénégal tey pétrole mu ngi fi, or mu ngi fi, phosphate mu ngi fi, gaz mu ngi fi, maanaam lépp mu ngi ci réew mi. Mais booy xool li tax mënul feeñ ci réew mi, sérieux. Waaw, mais bu ñu amee ay dirigeants yu sérieux, am un président bu sérieux ak gouvernement yu sérieux, bëgg réew mi te doylu, te xamante ni li leen war a ñor mooy Sénégal ak Sénégal sukkandiku, loolu bu ñu ko defoon rek Sénégal weesu na fii. Kon Seydina Ousmane Sonko loolu moo ko tax a jug. Li ko tax a jug mooy li nekk ci réew mi feeñ ci réew mi, ñëpp gis seen bopp, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu mooy projet bi. Projet bi bokk na tamit ci mooy li nga xamante moo ñu tënk mooy justice. Justice bañ a jeng, justice nekk fi, nekk fi ñëpp, amul kumba am ndey, amul kumba amul ndey. Waaw, comme tey Seydina Ousmane Sonko li ko dal, boo xool Sonko ñaata yoon la porte plainte, ah, bu ko dalee tooñ ba léegi ñaata yoon la porte plainte, amul benn bu ñu si mës a teg ci table bu xool ko. Mais golo gu jug porte Ousmane Sonko plainte rek, gars yi ñëw jël xool yëngal, ah, accusé, def na ko si noonu. Waaw, te loolu nag loolu jëmalu réew kanam, parce que justice dëkk yu taal yëpp di nga gis ni dëkk yu gis ñu tàkk yëpp am ay jafe-jafe, li ko taal bokk na ci justice. Kon justice dafa war am nu mu taxawee, yaa ngi dégg, bañ a am ku ma ndey am ku ma amul ndey. Te boo xool loolu dafa fës ci jamono yi ci nguuru Macky Sall. Bu ñu xoolee waaye APR ni fi def yëpp, kenn dina topp ci dara, lu leen neex wax, xam nga lu leen neex wax, mais loo mëntu wax rek da mujj fenn. Mais il suffit que bokk beneen parti wax wax ju ndaw, gars yi jàpp na tëj la. Loolu day yàqu réew, yal si Yàlla musal. Kon Sonko dañoo jub pour jubanti li fi ne, voilà.
Dañaa jug pour jubanti li fi nekk. Daanaka mën nañ ne wax nga ko sa biir wax. Mooy fexe la tout ba Sénégal gu nekk gis boppam ci mim réew du Sénégal, ah. Daanaka foofu bu ñu gis xoolee mën nañ ne loolu nga waxee. Mais tey ji da nga am li ngeen xam ne moom ngeen jébbaloon askanu Sénégal. Mooy rupture. Maanaam dañuy dog buumu njaam bi li fi nekk, ndax depuis 1960 ba tey 2024, li ñu yaakaare woon ci président fi jot jaar gisuñu ko. Non seulement président Macky Sall, man sama gis liggéey na. Xëy na amaana nag yéen patriotes yi am na li ngeen mer wala am na lu tax ba tax na ngeen li liggéeyu. Tey ji yaakaar bi Sénégal yi am ba tax ñu fal leen tey ngeen jël réew mi, Lan la ñuy xaar ci yéen?
Waaw, bon, lu ñuy xaar ci ñun daal mooy soppi doxalinu réew mi, parce que bu nee Macky Sall liggéey na, liggéey na, mais tamit yàq na, ndax li mu yàq moo ëpp. Waaw, bu dee da ngay liggéey di yàq nag, bon, li nga liggéey dootu amati sens, dootu amati njariñ. Waaw, parce que yàq na jikko yi, yàq na lu bari ci réew mi. Waaw, mii daan maanaam li fi ne mu li ma la waxoon sànq rek, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Waaw, fal ñii, ah, jël ñii teg leen fii, lu leen neex wax, lu leen neex def, leneen lu waaye wax te bokk ci partem rek ñu jël la jàpp tëj. Mais li fi xew ñëpp teg seen bët. Loolu nag dafay war a jeex, dafay war a jeex, ndax Sénégal fii kenn ëpp lu fu nit dara. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Le Sénégal nous appartient ñu tous, ñoo ko bokk. Amul kenn ku fi ëppale sa morom dara. Yaa dégg? Kon Sénégal war na weesu fii, parce que Sénégal réew boo xamante ni ñàkkul dara, buñ si jàppee war na mën a dépasser fii. Te projet bi tamit loolu moo ko tax a jóg. Seydina Ousmane Sonko, boo xool tey jafe-jafe yi ko dal yi yëpp, mooy li mu porté rek, projet bi mu porté, ndax nekk impôt des domaines tey jii amul dara lu lay toppee, sa loxo set wecc, amul dara lu lay toppee. Tey Macky bu amoon lu koy toppee tey teg na ko bu yàgg. Moo tax su ma déggee ba parfois waaye parce que waaye kii APR di wax naan ñun am nañ ay vidéo, am na lii si Sonko. Jusqu'à la preuve du contraire, ba léegi kenn amu ko, amul dara lu ko mën a toppee, du vidéo, du dara. Te it ku nóobi rey sa maam boo seenu ñuul daw. Macky Sall tey li mu def Sonko da ko defoon tey ki nga xamante mooy Karim Wade, ah, def ko tamit Khalifa Sall. Kon nag ñun patriote duñu nangu tamit nga def Seydina Ousmane Sonko. Moo war a ñëpp jug taxaw ni ko non, ni ko saret, lii jeex na, li nga def ñee doo ko def kii. Waaw, tappale yoru réew, réew ak tappale day yàq réew, te tappale yoru réew. Sénégal war na weesu fii, franchement.
Daanaka mën nañu ne boo seetloo, ñu bëri ci askanu Sénégal dafa am benn kàddu bi nga xam ni ñaari camp la. Benn camp bi dañ ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Benn camp bi ne ñun faluñu Sonko, Diomaye lañu fal. Yaa ngi gis si biir réew mi. Léegi tey ji Matar, buñ ne la waxin bi ak gis bi noo tey indi ñu ci leeral, ndax mën naa ni tey boo xoolee faluñu Sonko, Diomaye lañu fal. Te ñu doon wax ñëpp ci ginnaaw ñooñu ñoo doon ne bu kenn fal Diomaye. Sénégalais yooyu ngi gis tey jii.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga loolu moom waxe kasaw kasaw rek. Projet bi kan moo ko porté?
Sonko.
Kan moo tax tey président Diomaye Faye te nekk président?
Sonko.
Voilà, donc kon bu ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mooy ñoom li leen ñor mooy projet bi. Li ñu bëggoon mooy projet bi ñu taxawal ba ay ñu bari dee ci, ñu bari yàqu la ci, ñii exil génn dëkk bi dem bitim réew, ñii ñu tëj leen, ñii jël si ay loraange. Ah, projet boobu nañ bëggoon a taxawal. Waaw, Sonko nag daj na si lu ne. Waaw, comme moom dem na, dem na, dem ba ñu xañ ko lu bari, mu jël Diomaye ni ko doxalal. Diomaye doxalal mooy lan? Na projet bi taxaw. Ñoom li ñu bëgg mooy na projet bi taxaw rek. Waaw, na projet bu taxaw rek, Sénégal yëpp gis seen bopp. Waaw, projet bi nag mooy li ñu wax yëpp. Waaw, sukkaliku réew mi, lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Sénégal doon benn bopp. Waaw, li fi ne te di ay njariñ te ne ci réew bi mu feeñ ci réew mi. Waaw, loolu mooy seen bëgg-bëgg.
Loolu mooy seen bëgg-bëgg.
Waaw.
Mën nañ ne projet ngeen présenté askan bi mu nekk li nga xam ni ville bu jaar yoon, Sénégal bu mucc ak Sénégal bi nga xam ni ko gis ku nekk dina fa bëgg a dem comme ni nga ko gisee ay jamono. Mais dafa am loo xam ne Sénégal daf ko jikkowoo, bëgg ko lool, muy maa tey lu ma neex laay def, fii mbedd mbedd buur la, fii sama buntu kër la. Sañ-sañ boobu Sénégal di ko faral di am dëkk ba nga koy dégg. Est-ce que projet bi ngeen woote te mun laaj benn yëkkati defar bu mat sëkk askan bii ak li nga xam ni tey moom moo leen di xaar ci projet ba, am ngeen yaakaar di ngeen ko jàll?
Bien sûr, bien sûr. Xam nga am solo mooy liggéey rek. Waaw, nan liggéey rek. Waaw, te incha Allah dinañ liggéey, parce que li may wax rek, xam nga nguuru tappale ak kuy doxal dëgg mënut a yem. Boo xool ñi fi weesu, ñi fi jaar ñëpp, man su ma neexee jàpp ne maanaam mooy loolu, mais ñii dana ñëw pour jubal, dana ñëw pour doxal, dana ñëw maanaam pour Sénégal tegu ci yoon, Sénégal tegu ci raayam. Parce que ñun daa mën ñu xamee woon démocratie. Xoolal tey démocratie réew mi tey lu mu delloo ginnaaw. Xoolal tey Sénégal tey fi mu toll. Te pourtant waroon na weesu fii. Si Sénégal neex naa gouverner, waroon na weesu fii. Mais tey li ñu yóbbale yëpp tey mooy affaire tapale tapale. Loolu ñii moom la ñuy xeex, te incha Allah nañ ci am ndam. Li ma bëgg mooy na ñëpp dal rek, nanu dal te xam ne réew mi suñu réew la. Réew mi bu defaroo, ñun ñëpp la defaroo. Réew mi su yàqoo, ñëpp la yàqoo. Waaw, ndax gaal ci biir géej, nanu ñaan Yàlla mu teer.
Waaw, lu dëgg. Kon na leen si jàpp rek te xamante ni incha Allah ñii li leen tax a jug mooy defar, defar ak jubbanti, ndax li fi yàqu bari na, li fi yàqu bari na, te incha Allah am nañ ci yaakaar baax nii dañ ko defar, parce que dañoo bokk bëgg-bëgg, bokk ngëm-ngëm. Waaw, ndax li nekk ci Sonko moo nekk ci Jomaay, li nekk ci Jomaay moo nekk ci El Malick, moo nekk ci ñoom ñëpp. Mi leen bëgg-bëgg Sénégal weesu fi mu toll.
Bëgg-bëgg Sénégal weesu fi mu toll, incha Allah. Daanaka sax kàddu bi nga wax ci gaal gi, mën nañ ne daan nañ dégg kilifa gu tedd di den ko wax, muy sëñ Abdou.
Waaw.
Mu ne bateau bu nekkee ci géej, nañu ñaanal capitaine ba mucc, bu ñu muccee rek gaal gi dina mucc. Tey ji mën nañ ne ci projet la ñuy taxaw, muy projet. Daanaka daan nañu waxtaan ci lu bëri ci leen sa statut yi ma daan gis nga daan def. Nga daan wax am nga projet boo xam ni am ngañ yaakaar ba ci duggee Sénégal ñu bëri na ci gis seen bopp. Ma jékki-jékki gis ni projet boobu yow déggatuma benn yoon nga wax ko. Lan moo waral lu ni mel?
Waaw, non, xam nga bëgg Sonko moo waral lool, parce que man tout le temps dama ko dugg ay statut. Waaw, di véhiculer ay message am, di ko wan nit ñi, di leen wax kan mooy Sonko ak li ñu koy tuumaale yëpp, ay affaire kasaw kasaw rek. Waaw, ku ma dégg nga wax si Sonko lu ñaaw wala xamuloo ko, ma fexe ba nga xam kan mooy Sonko, fexe tamit ba nga xam projet bi mu porte mooy lan, ñaar gi mu am ci réew mi, di la wax ay kiyam. Bon, benn bis am na sax benn gars moo xamante ni, benn waay yoo xamante ni Yàlla dafa boole na moom, am na lu ñu doon taxawal loo xamante ni bu sotti woon, franchement, bon, dinaa ci jëlee benn réussite bu baax. Mais finalement dafa dugg sama statut, gis ma may véhiculer ay message Sonko. Bon, mu mer ci lool, woo ma, menacé ma si, xam nga daa ci mer ba daa may bloqué. Mais man, bon, amul problème. Ah, man moom bu Sonko taxawee ma nit mere ma wala nit bàyyi ma, dama jàpp dafa xamoo rek. Waaw, ndax Yàlla mooy ruus ak jaam. Xëy na xañ na ma loolu ndax bëgg bëgg Sonko tax mu bloqué sama numéro, daal di may supprimer, daal di may ba léegi amatuma ay nouvelles. Mais yàqul dara, Yàlla jeexul. Man Yàlla yaakaar, yaakaaruma kenn ku dul suñu Borom subhanahu wa taala. Ñun daal li ñu tax a jóg daal mooy Sénégal am beneen xar kanam, li ñëpp bokk, li ñëpp bokk, ñëpp jot si, incha Allah.
Loolu baax na sax, lu ñëpp bokk, ñëpp bokk ci, am na solo. Mais daal dama lay xaw a dagg tuuti parce que projet la. Daan nañ ci waxtaan, sori woon nañ ci maa yow trop. Lu bëri tegoon nañ ko ci ni nga ni Sénégalais yi ñu ngi ci war a gis seen bopp, wax wax. Kon daanaka projet boobu nga doon wax, kon mën nañ ni sa bëgg Sonko moo tax waa ji kon fexee la tout dagg la lépp.
Waaw, dagg sama relation, supprimer sama numéro, bloqué sama numéro. Léegi ba léegi amatuma numéro, déggatuma ko. Man tamit, bon, ma gis sama bopp, man tamit ma supprimer numéro am. Waaw, xam ko ni bon, Yàllaa fi nekk rek.
Est-ce que fu ñu xaaree
Te loolu mën naa ne du man rek, ah, bari na tey ñu bari ñu mu dal. Ñu bari tey ñoo xamante ne tey bëgg nañ Sonko. Tey mën naa ne tax na ñu ñàkk lu bari.
Surtout.
Ñu ñàkk lu bari. Mais loolu àdduna moom moo demee noonu. Ku bëgg rupture moom da nga si gis lu ne.
Surtout.
Waaw, ñii li ñu woote mooy rupture rek, mooy li fi ne, tappale gi fi ne, ah, ak yaama neex gi, ah, ak c'est nous dans nous. Loolu dafiy jeex, dafiy jeex. Waaw, Sénégal war na weesu fii. Waaw, lu dëgg.
Sénégal war na wees fii. Kon daal ëllëg mën nañ xaaral Matar ci
Réew boo xamante ni phosphate mu ngi fi, ah, pétrole mu ngi fi, or mu ngi fi. Xoolal jamono kii ba léegi or bi ñoo ngi koy jéene sa wala da ko yóbbu fu ne. Te tey or fii la gën a chéré. Te or bi bari na fi, li fi ne du jeex, mais tey or fii la gën a chéré. Dama France tey, xale jigéen bu gis tey boo xam mën naa takk na chaîne or, mais fii Sénégal ñi fi tax ay chaîne or da leen wàññi, te or fii lay jógee di dem. Ah, tey Sénégal ñàkkul gaz, Sénégal lépp a ngi fi. Donc loolu war a mën a feeñ ci réew mi, pourquoi pas? Te incha Allah am na ci yaakaar, ah, parce que ñii seen loxo set na, ñii amul benn lobby bu nekk seen ginnaaw, amul benn lobby bu nekk seen ginnaaw. Waaw, amul kenn ku ne nekk seen ginnaaw di leen dicter, di leen conditionné. Ñoom seen loxo set na wecc, comme ni nekkoon impôt domaine. Li seen loxo setee domaine impôt ñu nekk fa, muy Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, noonu la seen loxo setee, incha Allah, te noonu la ñuy gouverner. Amul kenn ku leen dicter, benn lobby new seen ginnaaw. Encore une fois, ñu bàyyi si xel, amul benn lobby bu nekk seen ginnaaw, te incha Allah am na ci yaakaar bu neexee Yàlla.
Te incha Allah am nañ ci yaakaar. Mën nañ ne ñu ngi ci cappaandaw lii di émission bi, mais dafa am sa benn kàddu boo xam ni président sortant bi fii biy génn, muy président Macky Sall, dafa ko daan wax, mooy sama gouvernement bi ma teg, bi askan bi yaakaar ba ma ñëw fal, ba ñu fal ma, ma teg war a doxal, du ma protéger kenn te du ma fal ñi nga xam ne dañaa bokk ci man. Ñu dem ba si biir gis ni loolu moo xoon lépp, mën nañ ne France daani si den amul. Tey jii président Ousmane Sonko bi ngeen wax yéen, bi ngeen wax président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ñu gis ni ci wax ci ba léegi dafa am lu mu waxaat moom tamit. Mu ne ñun duñu def ci réew ngir tappale, waaye tamit du dañuy fal nit ki pour pàccoo. Kii nee lee, kii nee la waxoon, kii ñëw wax lii. Est-ce que buñ doxalee ba si kanam ci Diomaye wax ñaar wax yi tamit du nduróowaat même wax?
Non, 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 mais loolu Sonko wax na ko ci dernière sortie yi mu def ci campagne bi, wax na ko. Nee na képp ko yaakaar ni lii gâteau bi ñuy séddoo la, yaa ngi nax sa bopp. Sénégal du gâteau bu ñuy séddoo. Waaw, Sénégal du gâteau bu ñuy séddoo.
Te boo xool, moom xam na li mu porté lan la, xam na tey lu koy xaar. Ana ñaata nit ñoo si dee? Ana ñaata nit ñoo si jël ay loru loru? Ana ñaata nit ñoo si jël ay yàqu yàqule, ñii seen magasin, ñii seen alal, ñii seen lépp? Ah, ana ñaata nit ñoo génn réew bi, exilé dem bitim réew? Kon ñoom xam na li leen di xaar. Kon ñoom ñëw ñu pour séddoo la gâteau, non, non. Ñoom dañoo ñëw pour jubbanti, pour defar réew mi, pour yaakaar bañ a tas. Te yaakaar googu, incha Allah, am nañ ci yaakaar du tas. Yàlla bu yaakaar tas. Kon na si ñëpp jàpp, na si ñëpp jàpp, na si ñëpp jàpp, yaakaar bañ a tas. Te am nañ ci yaakaar. Kon ñu ngi ñaanal Bassirou Diomaye Faye président, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba lii mu dugg, Yàlla na oyof tool ci moom. Kon Yàlla bu yaakaar tas. Parce que réew li ñuy doxee mooy bu la Yàlla dénk ay borom xam-xam, da ngay fexe loo liggéey ak ñoom. Ñun bon, duñu wax duñu liggéey kenn, ah. Ku ñu xool sa loxo set, incha Allah, Sonko mi président Diomaye dinañ liggéey ak yow. Ku si mel ay professeur kii, comment dire, Cheikh Omar Diagne. Ah, kooku te borom xam-xam la.
Ay Mary Teuw Niane.
Tey genre yooyu, waaw, genre yooyu da ngay jël nga liggéey ak ñoom, mais daf ne di leen tuumaal, di leen jiiñ, di leen jàpp, di leen tëj. Chaque élection nga tëj leen, bu heure bu leen neex ubbi leen. Cheikh Omar Diagne borom xam-xam la. Kooku da nga koy liggéey ak moom, parce que bon, li nga xam ci affaire économique bari na. Ah, tey loolu moo daloon tey président Senghor, Mamadou Dia. Kooku patriote la, bëggoon na réewam. Ah, genre yooyu da ngay liggéey ak ñoom, mais doo leen jël di leen tëj. Xam nga tey loolu mooy suñu problème ak dëkk extérieur yi. Ñoom bu ñu gisee borom xam-xam dañ liggéey ak ñoom, mu feeñ ci réew ma, jariñ réew ma. Mais borom xam-xam doo ko jël, du ko accuser, du ko jiiñu ne, du ko tëj, du ko jiiñu ne, loolu doxalu réew. Te loolu moo tax tey Ousmane Sonko tey jiiñ na ko lu ne, tëj ko, bëgg a yàq avenir am, bañ mu jariñ Sénégal. Waaye nag ku Yàlla ni kenn du mën si yow dara, da ngay sonn rek. Yàlla moo ko dimbali, Yàlla moo ko taxaw, moo lay wan ne dëgg rek mooy dëgg. Parce que ba demoon ci dëgg, tey ñoom duñu jël réew mi tey nii. Mais nekk gi nekk ci dëgg ak ngëm-ngëm gi ñu am moo war a tey ñu ne lii am. Te incha Allah dina baax bu neexee Yàlla.
Te incha Allah dina baax bu neexee Yàlla suñu borom. Daanaka mën nañ ne lépp li nga xam ni Pastef les patriotes waroon nañ ko def, def nañ ko. Mooy présenté nañ projet. Comme ni ngeen ñu koy waxee saa su ne, def ngeen campagne bu am solo, ndax gis nañ jamono parrainage yi, mën nañ ne yëngatu woon ba keroog Ousmane Sonko joxe ndigal mu yëngatu. Tey mën nañu élection yi même chose noonu, ba Yàlla may leen ndam. Léegi am nañu yaakaar ni Sénégal dina jub, dina baax, comme ni ngeen koy waxee saa su ne.
Incha Allah.
Waaye dafa am li nga xam ne mën nañ def am tamit ba léegi, muy benn mbir bi nga xam ni dañ commencé woon nañ ko dugal ci Sénégal, muy waaso.
Waaw, loolu moom dafa doon loo xamante ni dafa sensible.
Surtout.
Encore une fois, maa ngi ci lancé appel. Loolu bu ko kenn di café. Parce que boo gisee tey Sénégalais maam yi daan di wax na ay Njaay, Jóob, ah, affaire kal, li ñu bëggoon rek mooy loolu bañ am ci réew mi. Parce que réew yu tàkk yëpp loolu moo ko taal.
Surtout.
Waaw, réew yu tàkk yëpp loolu moo ko taal, affaire waaso. Léegi nag, bon, mën naa ne réew Afrique yu bari tàkk na. Yàlla mu ñu dimbali, Sénégal ba léegi tàkkul, te incha Allah du mës a tàkk. Yàlla na ko Yàlla sàmmal.
Amiin.
Moo tax léegi nag dañuy jéem a jaar si côté boobu, côté waaso. Mais toujours nag ñu ngi koy daw. Te bu neexee dañ koy daw nag. Te lu ko mën a gën a daw, noonu ko daw. Kooku nag, képp kuy citoyen rek, am nga ci part de responsabilité. Loolu képp ko si jéem a provoqué, bu ci dugg, parce que tukulóor bi, séeréer bi benn la. Olof, bambara bi, njaago, ñoom ñëpp benn la. Sénégal ba ñaar benn bopp la, loolu la fi mag yi jëmatoon. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Parce que loolu la doon bañ. Moo waral ndeysaan des fois nga dégg njaayeen bi di tooñ jóobeen bi, jóobeen bi di tooñ njaayeen bi, wala séeréer bi ñaan séeréer buuru tukulóor, tukulóor buuru séeréer. Ndax dëkk yi tàkk yëpp la moo ko tàkk. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Képp nag kuy nit te nite, nañ ci bàyyi xel, te bu la kenn dugg ci gaam boobu. Loolu dafay yàq lu bari. Waaw, dafay yàq lu bari, te incha Allah ñii ñoom Pastef loolu sax du seen mbir. Waaw, loolu du seen mbir. Ku leen si woo sax du leen si wuyu. Parce que loolu gëm nañ ni lu yàqu moo ko yàq, te incha Allah suñu réew mi du ko yàq. Parce que réew mi dafa toll ñu defar ko. Li ñu fi yàq moo bari, dañoo yàq jikko yi, dafa am ay ñaawteef yu fi ne, te loolu yëpp incha Allah dañ koy dindi. Ndax projet bi loolu moo ko tax a jóg. Waaw, projet bi loolu moo ko tax a jóg. Projet bi lu ko tax a jóg mooy dindi ñaawteef yi fi ne ak sukkandiku réew mi ba ñëpp gis seen bopp. Waaw, lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Incha Allah, te am na ci yaakaar bu baax.
Macha Allah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Mën nañ ne duñ leen téye lu bëri, comme saa su ne, comme ni ko waxee, ndax bëgg nañ di ko def, di ko defaat. Te gis nañ bu baax Maxtaar, mën nañ ne ak géej la, ndax saa su ne su waxee, da ngay gis ni sax question bi ñu koy posé daf ñuy tontu ba tontuwaale ñu li nga xam ne sax da doon nekk suñu xel. Macha Allah, allahuma laa adru, comme ni gars yi di waxee, sama làmmiñ Yàlla bu ñu mun ci yow dara.
Am na sax ñu may laaj naa ma yow dina gis yow léegi Sonko da nga dugg statut ak Diomaye, lu waral loolu? Moo tax ma leen non, ma ne c'est que il faut ñu koy def statut.
Surtout.
Il faut daa am ñoo xam ne xamuñu ko. Il faut ñuy véhiculer ay message am. Il faut ñu leen wan ay vidéo am, dina wax mooy kan. Parce que nit ki tamit, Ñu jàpp yàq deram, naan Sonko salafiste la, Sonko rebelle la, Sonko jihadiste la, Sonko terroriste la. Loolu la ñëpp askane waaye Pastef, or que c'est faux. Pastef du loolu nañuy wane. Sonko tamit du ñooñu. Sonko nit ku baax la, doomu réew mi la. Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la ay waajuram juddoo, fii la ay maamam ne, lépp ne fi, mu bokk ci réew bi, kenn ëpp lu ko fi dara. Mais président Diomaye Faye aussi. Kon ñoom li ñuy wax si ñoom yëpp c'est faux, amul. Kon donc kooku dafa jot ñu véhiculer ay message am. Encore une fois, gisoo Serigne Habib, ay temps ñoo koy jaxase ak Sonko, naa ko bu ko recevoir, bu ko déglu, ndax moom lii la laa la, mais daf koo déglu, daf ko recevoir, déglu ko, xam ne carrément li ñuy wax si moom dañ ko wax nii rek pour yàq deram, pour bañ jot réew mi. Te réew mi doxee noonu. Waaw, tappale du jox du yorum réew. Nit ki li mu doon nga seede ko li mu doon, yàqul dara. Waaw, lu dëgg. Mais du ko diaboliser, di yàq deram. Xoolal coow Adji Sarr bi tey lu mu yàqee réew mi. Xoolal Sénégal tey lu mu delloo ginnaaw ci benn coow, ay affaire Adji Sarr, moo def lii, deful laa, Adji Sarr daa ëmb. Ana doom ji ba léegi? Ana doom ji? Ana li fa wax affaire si Adji Sarr? Ñëpp xam nañ li ay tappale la. Te xoolal ñi si dee. Naa leen xamal leen, nañ ci bàyyi xel bu baax. Mbirum complot boobu, ñëpp ñu ko def, seen loxo nekk ci biir, mi doon ay complot ngir Sonko bañ a doon ak kii, ak président. Ba tax ñu bari dee si, ñu bari yàqu la ci. Loolu ëllëg na ko lay suñu borom. Na ko lay suñu borom, ñu bàyyi si xel. Kon nañuy, loolu jàngat la. Jàngat gi mooy nañuy bàyyi tappale, nañuy bàyyi tappale, jël dara di ko tappale ba ay nit di si dee. Loolu ëllëg xam nga ku ko xajoo si bàmmeel, waaye de man de xajuma ko si bàmmeel. Kon nañ ci bàyyi xel. Waaw, ndax Sonko doomu réew mi la. Sonko deful waxul, lu mu wax leer na carrément, yëkkati na loxo bu wax: sama loxo dafa set wecc, amul dara lu may toppee. Nekk naa impôt domaine ba ni mu fa jógee 15 ans, amul dara lu may toppee, amul dara lu may gis si man. Diomaye, président Diomaye Faye aussi loolu la wax. Kon bu ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, benn la, parce que ñoom ñaar seen loxo dafa set wecc, amul dara lu leen toppee. Te li leen ñor mooy projet bi, mooy Sénégal sukkaliku, Sénégal jóge ci jafe-jafe yi mu ne, démocratie Sénégal weesu fii mu nekk. Du dëgg? Kon na si ñëpp am yaakaar, te gëm naa ne histoire dina baax. Te maa leen ko wax, maa leen ko wax, Sénégal dina weesu fii mu nekk, ndax ñii ay liggéeykat nañ, ñii du ay tappalekat. Te bu neexee Yàlla, incha Allah, ci kanam tuuti di ngeen si xam dara. Tempo tempo rek, nànk nànk, ñu bañ a yàqamte, parce que petit à petit l'oiseau fait son nid. Kon bu ñu yàqamte dara, incha Allah, ñu leen may temps rek, incha Allah dina baax.
Dina baax, incha Allah.
Encore une fois, ñu ngi jaajëfal patriote yëpp, fépp fu waaye nekk ñu ngi jaajëfal. Gis nañ seen taxawaay ci projet bi. Ñu nekk à l'extérieur, surtout aussi waa bitim réew, franchement seen taxawaay si projet bi gis nañ ko. Waaw, parce que nangu wala kenn yoon kenn di leen manipuler. Yéen a ngi leeral askan bi. Sénégal tamit ñëpp ñu ngi leeral askan bi, di leen wax carrément li fi ne. Kon nañ ci jàpp rek, nañ ci jàpp, ndax ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Ñun li ñu bëgg daal mooy ko doxal réew mi, li ñu bëgg mooy ko jubbanti, li ñu bëgg mooy ki jëlee li fi ne yóbbu ko feneen, Sénégal jëm kanam. Ndax Sénégal benn bopp la, kenn koo xar ñaar. Mën na noo xasante, mën na defante lu ne, waaye nag mun ñoo xeex, mun ñoo rayante, ndax réew mi suñu réew la. Te war nañoo xool suñu avenir, xool suñu avenir doom, xool suñu avenir sët. Lu dëgg? Kon nañ leen góorgóor baax, ñu bañ a yàqamti te jàppale président Diomaye. Jàppale président Diomaye nag mooy ñëpp jël seen loxo ci lii mu sumb. Ñu ñaan Yàlla yan bi oyof lool ci moom, ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Woon na bañ a wax, am na solo lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën a wéral sa baat. Yaakaar bi nga xam ne am nga ko ci Sénégal, am nga ko ci kanamu réew mi tamit, avenir réew mi. Am nga ko seen njiit bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla na ko Yàlla defal ndam ba kenn ku nekk Sénégal, askan wi ñëpp gis seen bopp, muy parti pouvoir ak parti opposition bi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamono pouvoir. Ñu Sénégal yi nga xam ñu ngi dund biir réew ak biti réew. Alaaji Makhtar Ndiaye, mën nañ ne ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Kon nag dañuy bàyyi nga tàggatoo, nuyoo en travers ñi.
Waaw, wax ji daal mooy daal na ñëpp jël seen loxo rek. Waaw, na ñëpp jël seen loxo te xam ne mbir bi suñu mbir la. Waaw, yëf yi suñu yëf la, na si ñëpp jël seen loxo. Projet bi ñëpp am nañ ci yaakaar, jeunesse bi am nañ ci yaakaar, mag ñi am nañ ci yaakaar, parce que projet bi du dara lu dul sukkaliku Sénégal, Sénégal yor beneen xar kanam, géej gi ñu jëfandikoo ko moom ak suñu bopp, bañ ko jël rek askane ko waaye bitim réew. Yaa ngi dégg? Tey géej dafa war di noppaluku, waaw, di jël congé, ah, bu ko defee di mën a reproduire. Loolu yëpp tamit ci projet bi la. Yaa ngi dégg? Yëpp ci projet bi la. Waaw, mbay bi ñu sukkali ko, mbaykat yi joxaale seen gëdd, dooleel leen, jàppale mbaykat bi, jàppale baykat yi ba ñu bañ a découragé, parce que baykat yi bari ñoo ba découragé, ñu jàppale leen, dina laat mbay bi bu baax. Yaa ngi dégg? Bon, loolu yëpp ci projet bi la bokk, parce que loolu moo yor réew. Agriculture, commerce, ah, loolu yëpp moo yor réew.
Kon na leen ci kii rek, incha Allah, ak éducation tamit, jàng xale yi tamit, yëpp ci projet bi la. Waaye nañ ci góorgóor rek, ñëpp jël seen loxo te xam ne Sénégal benn bopp la. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp. Lu ci juum nag ñoo ngi jégalu te xam ne bon, wax moo demee noonu, waaye li ñu ci tax, li ñu ci jub rek mooy defar rek. Waaw, defar na ñëpp daal jox loxo yi, ñu tàpp xol yi, doon benn, daal di jiital ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, ñaanal ko Yàlla mu jëm kanam. Ndax gaal ku ci nekk da nga ñaan Yàlla gaal gi mucc, ndax su muccee rek ñëpp mucc. Waaye bu nekk ci gaal gi te naan gaal gi Yàlla na dig, bu déggee ñëpp digg. Kon na ñëpp jël seen loxo, ñu ñaanal président Diomaye Faye, yan gi Yàlla na oyof toll ci kawam ci barke Seydina Mohamed. Ama ci yaakaar. Bu leen fàtte nag, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye Faye, Birame Penda Waagaan.
Macha Allah, am na solo. Daanaka li leen indi xam naa incha Allah ci beneen numéro ak feneen. Su ko defee saa su ne ñuy indi jàngat ak yeneen ay ndaanaan yu bees bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.